Asalaamaaleykum internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne yéen ñi nga xam ne abonné gu leen, woy leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi, dee leen aimé vidéo yi aussi te ngeen koy partager tamit ci groupe yi ngeen bokk. Loolu dina am solo. Information yi nag dañ koy tàmbale ak Marco Silva, muy entraîneur international portugais di évoluer fële sa Fulham. Marco Silva nag moom dafa jël décision rejeter bépp proposition boo xam ne club bu saoudien bi defal nag ko, ndax Al Ahli daf ko tegal 40 millions d'euros pour jël ko comme coach fële sa Arabie Saoudite, mais moom daf koo bañ, ndax Marco nee na dafa fas yéene resté fële sa Fulham, àggale carrière am ak équipe am boobu, ndax moom nee na ci championnat européen bi fële fas yéene des. Ñu dem ci Wilfried Zaha, muy attaquant international ivoirien nekk fële sa Crystal Palace. Moom nag c'est officiel, ñi ko annoncé mooy Galatasaray, ndax ñoom waxtaan yi ñu ngi koy àggale pour jël signé kii nga xam ne mooy Wilfried Zaha. Offre bi nag dafa doon loo xam ne lu gratuite la, ndax joueur bi agent libre la léegi. Looloo waral nag ñoom ñuy avancer waxtaan yi, malgré que ni Crystal Palace moom tegaloon na ko benn offre bu am solo pour renouveler li nga xam ne mooy contrat bi. Tegaloon nañ ko xaalis bu bari, waaye nag Wilfried Zaha moom dafa fas yéene àggale beneen aventure, xooliwaat feneen. Harvey Barnes, muy milieu international anglais nekk fële sa Leicester, moom nag c'est officiel, dafa fas yéene rejoindre club bi nga xam ne mooy Newcastle. Contrat bi nga xam ne nag moo fas yéene dox seen diggante ak équipe bi nga xam ne mooy Newcastle ak Leicester mu ngi toll ci 30 millions de livres sterling. Moom la Leicester fas yéene jot ci contrat bi. Moom nag signé na fële ci club bi ba 2000 juin 2023, kon mën na ne un an la fa fas yéene football. Nico Gonzalez, muy milieu international espagnol bi te muy évoluer fële sa Barça, ñii di waa FC Porto nag ñoom ñu ngi continuer waxtaan yi, contact yi mu ngi dox ba léegi pour ñu jot ci ki nga xam ne mooy Nico Gonzalez. Moom ci 24 heures yi wala 48 heures yi lañ bëgg daal li nga xam ne mooy signature yi ñu def ko. Li ko tardeel nag mooy clause de rachat bi ci la ñu nekk di ko négocier, bu ko defee transfert bi mën a nekk loo xam ne lu permanent la, ndaxte ñii di waa Porto ñoom am nañ yaakaar ci kii nga xam ne mooy milieu terrain bi di Nico Gonzalez. Ñu dem ci Raúl Jiménez, muy avant-centre international mexicain tey évoluer fële sa Wolverhampton. Ñii di waa Fulham nag ñoom ñoo ko bëgg a indi seen équipe bi. Anglais yi ñoom am nañ doole trop nag fan yi, ndax ñoom dañ ko bëgg a signer ci 5 millions virgule 5 livres sterling lañ ci teg ci table bi. Détails yu ndaw yi moo ci des pour ñii di waa Wolverhampton jox ko waa Fulham, ndax ñoom test médicaux yi dañ ko fas yéene def aussi ñoom ci semaine yi nga xam ne ñu ngi ñëw pour Raúl dem évoluer foofu. Attila Szalai, muy défenseur international hongrois nekk fële ca Fenerbahçe, ñoom nag négociation yi yàgg na trop ak équipe bi, clubam bi nga xam ne mooy Hoffenheim. Accord yi nag ci waxtaan dong la yemoon, waaye ñoom dañ ko bëgg a conclure pour ñu mën a avancer dem ci li nga xam ne mooy réservation médicale yi, ndax tamit nee nañ semaine yi lañ ko bëgg a def, ndax li des ci mercato bi moom dafa bareetul. Ci kaw contrat boobu nag, ñi nga xam ne ñooy Fenerbahçe ñoom fas yéene nañ see jot 12 millions d'euros de frais. Kon contrat bi noonu lay demee ci clause bi pour ñu jot ci, noonu la fas yéene doon. Ñu dem ci Ismaïla Sarr, muy international sénégalais bi évolué fële ci Watford. Ismaïla Sarr nag moom, ñii di waa Olympique de Marseille ñoom noonu ñoo nekk ci ay tànkam. Accord yi nag ak diggante ñaari équipe yi waxtaan nañ ci ba pare. Li des mooy réservation pour examen médical yi ñu def ko. Ñii di Olympique de Marseille nag ñoom bëgg nañoo conclure loolu ci 24 heures yi lañ ko bëgg a def pour jot ci ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr, ndax yàgg na Watford doon fa toj, am fa ay blessure, mais boobu ba léegi ay avancement dafa manqué woon ci moom. Xëy na nag su demee ci Olympique de Marseille Ak li nga xam ne mooy Ligue des champions bi, moom danañ gis li ñu namoon si moom, ñun sénégalais ak supporters yi, ndax jàmm rek lañ ko yéenee. Léon Goretzka, muy milieu international allemand bi te muy évoluer fële sa Bayern Munich. Léon Goretzka nag moom dafa wax lu am solo, ndax moom nee na bëggut a jóge ci équipe am bii nga xam ne mooy Bayern. Nee na moom dafa bëgg club bi, bëgg li nga xam ne mooy ville Bayern bi, dëkk Bayern bi aussi daf koo bëgg, te dafa sopp ak supporters yi. Xanaa lii mooy koo bëgg war na laa bëgg, neex na. Luis Enrique, muy coach Paris Saint-Germain bi, coach international espagnol bii nag moom nee na Paris Saint-Germain dafa war a am na ay départ yoo xam ne dañ ko war a accorder. Nee na yenn départ yi daal c'est normal. Nee na ndax ñoom dañoo soxla yeneen signature yu bees, ndax nee na tournée yi nga xam ne ñu ngi koy def, dañ see bëgg a xool ban impact lay am ak équipe bi. Xam naa nag kii moom dafay gaaruwaale Mbappé, loolu la ñuy wax Mbappé la ñuy gaaruwaale, ndax Mbappé moo nekk ci banc bi, mooy fipp boobu ba léegi di dem. Waaye coach bi moom yaakaar nañ ne mu ngi bëgg a tracer pour Mbappé daal ñu bàyyi ko, ndax coowal Mbappé moom dafa bari te amul benn sens. Booy xool bëgg naa dem ak bëgg ta dem, war nañ koo bàyyi mu xool ban aventure la war a mën a defi. Ñu dem ci Fabinho, muy milieu défensif. Kii di président Al Ittihad bi nag moom mu ngi fële ci Angleterre. Moom dossier yi Fabinho yi la bëgg a sële, ndax moo waa Liverpool waxtaan yi bëgg nañ ci finaliser. Club saoudien bi nag ñoom am nañ yaakaar lool am ay conclusion yoo xam ne yu baax la, moo tax ñuy éviter lépp loo xam ne détournement lay doon seen diggante ak joueur bi, ndax bëgguñu koo ñàkk. Ñu dem ci Erling Haaland. Erling Haaland nag def na retour bu am solo, ndax li nga xam ne mooy match bi doxoon ci diggante Manchester City ak Yokohama, muy Marinos, muy club japonais boobu. Haaland nag ab doublé la ci def, dugal na ci ñaari but, ba tax na moom moo jël homme du match bi, bañ récompensé ko 1 million de yens ci xaalisu Japon. Soo ko évoluer ci euro dafay doon 6334 euros. Loolu nag am na solo, ndax récompense bi tax na ñu xam Haaland ne moom machine bii la. Buñ defee fàttali sax, kii di Haaland ci Premier League bi, sur 35 matchs moom dugal na ci 36 buts. Kon moom xam na camp yi. Liñ koy ñaanal koy mooy saison jàmm pour mu mën a jëlaat meilleur buteur fële sa Angleterre. Ñu àgg ci Sadio Mané. Sadio Mané nag defaat na benn génn bu am solo, ndax li nga xam ne mooy photo de famille bi nga xam ne Bayern ñu ngi ko doon def te mu concerné cérémonie officielle bi ñu doon rendre hommage seen légende ya nga xam ne ñu nga fa. Sadio Mané si la bokk ak kii di Bouna Sarr, donte ñu ngi waajal départ am pour dem fële sa Al Nassr bu Cristiano Ronaldo. Mais nag si biir photo boobu Sadio Mané dafa am lu ko fa dikkal, ndax dafa am journaliste boo xam ne daf ko doon poser question, waaye Sadio daf ko répondre réponse boo xam ne li ñuy wax tontu du forox, ndax Sadio mën nañ ne tey jéngu na si kaw journaliste yi, ndax daf ne ko: yéen chaque fois lu may yàqal ngeen di wax di si dox ba pare bëgg ma répondre leen, kon lu tax ngeen may poser question bu dee yéen da ngeen a bëgg ma suul fii si Bayern? Maanaam journaliste yi moom luy daaneel Sadio Mané rek la ñuy def, waaye ñun suñu ñaancoo bi dañ koo bëgg, dañ koo fonk. Tontu bi nga tontu am na solo te ñu ngi lay ñaanal jàmm. Fu ñu la bëggeewul bu fa yendu, fu jàmm yenduwul bu mu fa fanaan. Di leen wax ne seen xibaar TV la, woyal leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Wasalaam, ba beneen yoon.